Tey rek maa ngi dégg sëñ Basiru di seere ci moom mu sëñ Abdou Khadir ne day musuma koo indil ndigal lu jóge ci sëñ Tuubaa mu teg ci baat, du ci am sax xalaat. Nekk itam koo xam ne liggéeykat la woon itam ci wàllu koom, ndax ku ne gis na ne nekku na ci ñi dàqoon na bay ci réew mi. Amoon ay tool fii ci kër Kabbu, waaye loolu doyatu ko, mu dem ba ca ginnaaw Koumpentoum mu gar fa àll bu yaatu, sanc fa, di fa yar, di fa jàngale, di fa liggéey, comme na ko waajuram moo daan defee Cheikh Mouhamadou Moustapha. Mu nekkoon liggéeykat boo xam ne liggéeykat bu mag la woon, waaye nag daawul liggéey ngir dajale alal, daawuñ ko jox addiya itam ngir mu dajale ko, ndax kenn ku ne xam na ne bi nga xamee ne Sëñ Xaadim jóge na fi 2004, su ma juumul mois de juin la woon, booba ba tey jii moo fi toog fi jotaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha, liggéey fi ay liggéey yoo xam ne liggéey yu am solo la. Kenn ku ne gis na ni nga xam ne noonu la dajale njaboot gi, boole njaboot gépp ba ñu nekk benn, ñëpp topp ci ginnaawam, ànd di liggéeyal Serigne Touba. Loolu mooy ko ba ci addi yi nga xam ne moom la mujj yóbbu rek, ànd ko ak kër Cheikh Mouhamadou Moustapha ak kër Cheikh Mouhamadou Bara, ñu joxe de 513 millions, yëkkati ko teg ci loxo Cheikh Mouhamadou Mountakha. Te loolu nekkutoon addiyaam yoo xam ne addiya ju njëkk la. Mu nekkoon koo xam ne gis nañ ni mu liggéeyaate kër Serigne Touba yi, muy kër gii ci bayti ak kër ga fa njaareem. Kenn ku ne gis ni nga xam ne noonu liggéeyaate lii di jumaay Xudus, nga xam ne da ko raser complètement, defaraat ko, tabax ko ba tey ji mbokk jumaa yi nga xam ne ci jumaa yi dàq ci Sénégal la. Te jumaa jooju kenn ku ne xam na la fa xew, ndax foofu la sëñ bi defoon xalwatu, fa la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñoo woon. Kon liggéey bépp foofu la tàmbalee, muy li nga xam ne moo jëm ci yoonu géej gi. Ñu ne ko Tuubaa dañ koo ñàkk, ne ko sa ndijaay jiitam dafa juboo ak boromam ba lu mu ñaan may ko ko, te daf laa bëgg du ko seetaan. Teg ko ay conditions yoo xam ne moo nekkoon conditions yi nga xam ne bu dajewutoon yoonu géej gi du am, te ko li ñu dund nii du am. Jumaa ne kon kenn ku ne gis na ni mu ko defaraate, kenn ku ne gis na ni nga xam ne noonu defaraate mbaar moom dem foofu itam ca Daaru Xuddoos. Kon loolu lépp di ay liggéey yoo xam liggéey na ko ci biir xilaafaam, ci biir kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Kenn ku ne gis na ni nga xam ne noonu la doon wéttalee waajuram ya fi nekkoon, la ko dale ci Serigne Saliou, nga xam ne bi muy nekk xalifa boobu Serigne Saliou moo nekk Serigne Touba. Waaye rawatina bi nga xam ne ay magi bopp mi nag ñoo fi toog, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Cheikh Sidi Makhtar, ba ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi. Boo jëlee Alaaji, ñoom ñaar benn lañu woon, ndax diggante Sëñ Modou Moustapha ak Sëñ Fallilu, diggante boobu lañ doon yeesal, mu topp ci ginnaawam toppin wu rafet. Tey rek maa ngi dégg sëñ Basiru di seere ci moom mu sëñ Abdou Khadir ne day musuma koo indil ndigal lu jóge ci sëñ Tuubaa mu teg ci baat, du ci am sax xalaat, na ko ñu bëgg ak nam ko ko waxe noonu la koy defe. Kon noonu la ànde woon ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ànde woon noona ak kii di Cheikh Sidi Makhtar. Ñu ngi fàttaliku bi sëriñ bi toogee jotaayu sëñ Touba, moom la jëloon ne ko lépp luy travaux ci sa loxo laa koy teg. Tey jii kër sëñ Touba gee fa Daaru Manaan, gis nañu ne liggéey ba nga xam ne moo fa nekk, muy bâtiment yi fa nekk te mu ci ayib lool, lu ci baree baree bari ci loxoom la jaare, na moo defar lu plan ya, def lépp, def waxtaan ci ak Cheikh Sidi Makhtar, mu jox ko ci ndigal, financé ko, ñu liggéey ko, mu taxawu ko ba tey jii mu am standing hôtel 5 étoiles, bu fépp foo xam ne jóge na fa ci àdduna si rek doon gan ci màggal gi wala nga doon gan ci dëkk bi, buñ la fa dajalee yoonu mu wépp dañ ci am mbégte, dañ ci am fierté. Bu dee Cheikh Amadou Mountakha, ñoom ñaar dañoo nekkoon benn, seen diggante ku ne ci ñun mën na ciy seere, ndax Sëñ Mountakha dafa amoon ci moom cofeel, amoon ci moom yërmaane, amoon ci moom sax ñeewante, ndax bëgg goo xam ne bëggoon na ko ak cofeel goo xam ne doxoon na ci seen diggante. Wax naa léegi addi jëm fa mujj yóbbu ànd ko ak waa kër Cheikh Mouhamadou Bara ëpp na 500 millions, te lu ko jiitu def na ko yoon, def ko yoon, def ko ay yoon. Waxtu woo xam ne sëñ bi laaj ne addiya wala sëñ bi su mën ab liggéey rek mu sas wala mu jox ndigal njaboot gi ñu ne ay ca lu waaye am indi, bu dikkee mu boole ko ak la nga xam ne moo fa nekk indi jébbal ko sëñ Tuubaa. Kon kooki moo ñu dëddu tey, nekkoon nit koo xam ne lépp loo xam ne waroon na ko ci yoon wi def na ko, lépp loo xam ne waroon na digganteem ak këri diine yi def na ko, ndax ñoom ñëpp ay xaritam lañu woon. Ku ne dégg na barki démb témoignage bu rëy bi nga xam ne sëñ Maro def na ko, te boobu sax gën a àdduna wane day buñ mosaan toog lu wax ji bari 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 day jekk-jekk bu ne ah loolu doy na waar, te loolu ñun ñëpp mën nañ ko seere ci moom. Kenn ku ne mën naa seere ne sëriñ Ahmadou musu dugg ci lu yoonum nekkul. Kenn ku ne mën naa seere ne sëriñ Ahmadou musu génn ci làmmiñam loo xam ne luy lor moroomu doomu adama la. Kenn ku ne mën naa seere ak maanute boo xam ne mi ngi woon ci moom. Kenn ku ne mën naa seere ne sëriñ Ahmadou musta jëw, ndax loolu ab jataayam bu fa toogee boo tàmbalee jëm ci yu mel noonu sax da nga dégg mu ne sa waay yaa ngi wax de, sa waay yaa ngi wax de, ba nga noppi ngeen jaar ci leneen. Kon maanute googu moo nekkoon ci moom, ragal Yàlla googu moo nekkoon ci moom. Jullit yëpp mucc ci aw loram, jullit yëpp itam musu li nga xam ne mooy njariñam ci képp koo xamante ne bi seq na ko ak yow. Kon ku rëy kooku moom la nu ñàkk. Kenn boobu tey jii moom la yoonu murid ñàkk, kenn boobu tey jii moom la lislaam ñàkk, kenn boobu tey jii itam moom la ñuy jooy ginnaaw nag bu ñu sant Yàlla ci dogal bi, ndax itam sunu borom lépp lu mu def rek dafa gën, te moom la ko waroon lépp def na ko. Kon li am solo mooy ñun ñi fi bàyyi jëfam yu rëy yu baax yooyu di wéy di ñu inspiré, nekk exemple ci ñun ba fa nga xam ne fa la tegoon tànkam, ñu itam ñu jéem faa teg suñu tànk ba roy ca moom ba am ci ngërëm ñi nga xam ne mooy ngërëmul sunu borom.